يصلح مع سلام نائر ينور قلبي ويأتيني به تبصر على الذي منك أروم كل ما أروم محترما سيدنا محمد بالآل وصحبه به فعالي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa daama zilluhul waarif la waraa, di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, di ci jiital Sëriñ Ahmad Badawi, moom mi nga xam ne moo jiital daayiratu Rawdu Rayaahin, waaye di jiital mbooleem njaboot yi teg mbooleem njaboot, di nuyu mbokk julli yi, mbokk taalibe yi. Ginnaaw loolu nag, tey jii ñu bëgg leen a taarixal, di wane jenn jëmm joo xam ne ku mat a xam la, ku mat a bàyyi xel la, muy Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mii gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Mexey Làmbaay 1835. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mi ngi gane àddina itam ci diggante ñaari waajur yu tedd, waajur ñu koy wax Sëriñ Abdullahi Ndiaye, jigéen ñu koy wax Soxna Ummu Xayri Gueye, ñu gën koo xam ci Kumba Ndaw Gueye. Ñu koy dàkkantale Soxna Ummul Xayri Gueye ngir ak sangewu gu mu amoon ak sàmm, waaye nangoo dox luy bijji aw yiw. Cheikh bokk ci askan bu ñuy wooyee Cargaan. Cargaan nag askan la woo xam ne wu ràññeeku la ci sàmm, am mbañum rus, dundee seenu ñaq, waaye di bay di sàmm, mu doon métier doomi soxna yépp. Cheikh Babacar Thiergane nag gane àddina ci jamono joo xam ne jamono ju lëndëm la ca Làmbaay, jamono joo xam ne ak ceddo yaatu woon na fa lool. Ba tax na Sëriñ Musaa Ka di wax ne islaam di jooy yënket ba génn gàddaay ci sawu jant, fépp mel ni Làmbaay. Mu wax ne fépp mel ni Làmbaay. Ci jamono jooju mbaar ji feeñ, doon koo xam ne ku teel a ne yeewu la, ku suñ boroom teel a dimbali la, mu teel a ràññee, xam li baax ak li bon, boole ci di ko xencu ba suñ boroom defal ko tawfiix. Ndax suñ boroom moo digg ci Alxuraan ne képp ku jiima aw ci yoonu baax, suñ boroom maa lay gindi. Wallazina jahadu fiina lanahdi lana. Ci loolu rek ci la dajeeg ñitu Yàlla di jàmbaar, di ku ñuy wax Sëriñ Boubacar Cissé, di doon koo xam ne ab sëriñ la boo xam ne da doon ñëw Làmbaay di ñaanal si wur yi nekk foofu. Bi mu gisee ay jikkoom, xemmem ko, ci la ko topp, ànd ak moom. Mu ne ko waat sama dëkk boobu ci Ñaamina, mu ànd ak moom foofu ci Ñaamina. Def na fa at yu bari, def na fa lu tolloog 8 at yu ëpp tuuti. Waaye Cheikh Babacar moom itam, diirum li mu nekk foofu, li ko taxaw na jóg du dara lu doot jiima xencu boromam subhaanahu wa taala, jiima xam, waaye jiima bokk ci ñi nga xam ne ñi ñooy taawu yen bi nga xam ne su taxawee ci kanam boroom jóor ko, ñu xam ne kii kenn la ci góor Yàlla yi. Cheikh Babacar, diiru lu mu nekk foofu, lépp loo xam ne nii lu koy tax a am li ko tax a jóg la, takku na temm ngir am ko, muy dogu gu mat sëkk. Ginnaaw bi mu fa nekkee ab diir, Cheikh Boubacar Cissé woo ko, xamal ko ne mboolem lu fi nekk nga ko, waaye na nga xam ne nag sa mbir yoruma ko. Naa la fa joxoñ, bis bu feeñee, bu la fa kenn jiitu la, ku ñuy wax Ahmadu dina feeñ ci penk, bu la fa kenn jiitu. Waaye nag na nga jël wérdu xaadir wii ma la jox te nga topp ko, ngir boo demee ab diir bu gàtt rek di nga ko dégg. Ginnaaw bi mu ñibbisee, loolu mu yoroon jële ko Cheikh Boubacar Cissé, di ay xam-xam ak diine ak i melokaan yu rafet, mu tasaare ko ci mbokk yi. Ci diir bu gàtt rek ci la dégg woote bu tedd ba Mawlana Cheikh Ahmad Bamba woote mu tedd boobee.
Ndax moom moo waxaan ne law alima nnaasa ma huna la baadaru ila talabihi walakin lama jahalu talabu gayra. Loolu moo tax it mu daaw daw wuy si. Mu wusee itam, li mu njëkk a def bi mu ñëwee nuyu ko, mu ne ko: moo ndaw lu doon say tànk, noo tudd? Mu ne ko: maa ngi tudd Babacar Ndiaye. Loolu say tànk? Mu ne ko: man de damaa bëgg a saxal islam Lambaay. Mu toog ab diir ne ko: loolu de mi ngi mel ni nga dem ba ci digg géej bëgg faa taal. Mu mel ni kon loolu lu jafe la, waaye xamal na ko ne sàkkoo na ko fu mu ko mat a sàkkoo. Ci loolu rek Babacar jaayante ak Serigne Touba ngir fas yéene ànd ak moom, fas yéene doon am murid saadix. Jaayante googu nag, bi mu jaayantee ba noppi, deseetul dara. Mbooleem mandarga yi tax ñu xàmmee ne kii murid saadix la, lépp nekkoon na ci moom. Ndax sëriñ bi moo waxoon ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahu xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Loolu moo tax bi mu jaayanteeg sëriñ bi, mbooleem nattukaayu murid saadix yi ci joxe addiya, ci bëgg Sëriñ Touba ak ci di ko liggéeyal, misaal yi ñuy andi dana ko firndeel. Bëgg Sëriñ Touba, wax nañ ne am na jotaay boo xam ne foofu ci Njaareem, weer yi feeñ na, ñun sikk sàkka feeñ naam, ñenn ñoo xam ne nii génn nañu bi waxtu julli jotee, waaj a julli. Am nañu julli sax, waaye am na ñoo xam ne gisuñu sëñ bi. Moom Cheikh Babacar, bi ñu ko laajee ñëpp julli julliwul, dane moon Sëñ Tuubaa moom mooy yoon ne Sëñ Tuubaa yow yaay sama weer, su ma la gisee dinaa julli, waaye bu ma gisul dina julli. Loolu kon mi ngi wone sopp goo xam ne sopp na ko Sëriñ Tuubaa, te mag ñi dëggal nañ ko. Ñaareel ba itam ci joxe àddiya, daana yar mag ñi ci bay ak dajale àddiya di ko yóbbul sëriñ bi foofu ci Njaareem ak mbereem barab yëpp, ndax yóbbul na ko sax àddiya foofu ci Gànnaar. Kon Cheikh Babacar Thiergane bi mu jaayante ak Sëriñ Tuubaa ba ñëw, jaayante ga nag neexul woon ci moom, ndax bi mu tàmbalee lootal islam ànd ceeg mag ñooñu, ku mel ni Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, Momar Mané ak mag ñu baax yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu, ku mel ni Sëriñ Mor Awa Ndiaye ak gaa yu baax yi fa nekkoon. Bi mu tàmbalee loolu rek ci lañ commencé amee jafe-jafe, ndax ki fa nekkoon buur di Teeñ Tanoor, nga xam ne nii moo nekkoon ci Bawol, xam ngeen ne Bawol moo doon capital Lambaay, daan leen ne nag di ngeen bàyyi dem gi ngeen dem Touba ak dafa yóbbu àddiya, waaye di ngeen bàyyi ngeen dajalu di yóbbu àddiya foofu ci sëriñ bi. Bi mu leen waxee loolu nag, Sëñ Moussa Ka taarixal na ko. Keroog da leen na woo ca pencum Lambaay, naan leen dinaa leen tàggale ak laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci wurmbal di kenn kenn noofal ba jàngal barwar, ne leen ba leen Seex Bàmba ba mareem di murit yépp ma. Sëriñ Momar Mané ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba. Fol la tey tekk sa nombal tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Te xam ngeen ne buur boo xam ne rey nit ak rey mala la yemale, su ne la naan rey nga dëgër ba jaayante bëgg Sëriñ Tuubaa rek tax loolu ñu am noonu loo xam ne ñu ngi ko doon ci saxaabatu Rasul sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom bi jaayante ak yonent bi dem ci xare dañ daa njëkkalante dee. Sëriñ bi nettali na ko ci xasida ak Jasbul Xulub: tanazaul mawta maha wal kullu minhum sajua yabxil liqaa aw yusraa li xubbi maahil humami. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo taxoon saxaaba yi di jaayante. Sëriñ Tuubaa itam, Seex Baaba Sëriñ Tuubaa moo taxoon bi ñu leen diggee dee joxe seen bakkan. Kon ñun waa Lambaay, sunu taalibe bakkan la laajoon, deret la laajoon. Te fi mu ne nii may wax ak yéen, ñun ñi toog fii ci jotaay bi, amu ci kenn koo xam ne maamam toppoon na Seex Babacar ba am ci benn léget, déedéet. Kon li mu bëggoon lépp am na ko ci ak xereñceef gu mat sëkk, ci jikko yu rafet yu mat sëkk, ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñaan googum ñaan bi jaddidi sabil bi laa idan aw alami, Yàlla defal na lii bilaa bukaay. Fexey na ba lépp am ci ay jikko yu rafet te xaddamul, waaye kenn tamit amul benn jafe-jafe. Kon Cheikh Babacar, ñu ñëw tuuti ci ay jikkoom. Mag kilifa la koo xam ne nii gu Yàlla mayoon la jikko yu tedd. Bokk na ca mooy ko lépp lu masaa bëgg mu doon lu baax, dara mënta tee rek mu yegg ca. Moom itam ko amoon jikko yu sell la tamit, ku dëggu la woon. Fépp foo xam ne nii lu baax am na fa, fépp foo xam ne dëgg am na fa, mu di ko wax, du ci bàyyi xel ku ko xas, du ci bàyyi xel ko yedd, muy laa yaxaaf fil xaqi lawmata laayim. Seex Babacar ku mënoon dimbali ak mbokkam la, dimbali mbokk ya, di leen dimbali, di leen ziyaare ji, di leen waaye di leen jàppale ci mboolem jafe-jafe yu masaam. Wax nañ ne su masaa dem ci dëkk di gane ji, day xool ka fa gën a néew doole mu gane ji ko, ngir bu koy gane Buy ñëw dana àndaale mbooleem loo xam ne lu muy aajo woo la. Su ko defee taalibe yi fekk ko fa, defaraat barab ba, sàkket ko, daja alal jépp lu fa def, suy dem da koy bàyyeeg moom. Waaye moom dana am alal, waaye dana xam ne Cheikh Babacar ñëw na ci këram. Noonu daa dimbale ay mbokkam moom Cheikh Babacar. Mu doon koo xam ne nag yore woon na jikko joo xam ne ju jafe la lool suñu jamono jii, muy jikkoy sondeel. Sondeel bu ñu ko waxee mooy koo xam ne day leeral nit ñi ngir lakk boppam. Ndax xam ngeen ne Cheikh Babacar bi mu demee Serigne Touba ci xéewal yi nga xam ne ku tedd ki joxe na ko, ataay jooju nga xam ne nii ku yaatu la woon, mu daje woon foon ak yeneen kilifa. Kenn ku nekk bi nu tàggatee ataay ba pare jox la ko nga jëfandikoo ko. Moom Cheikh Babacar bi ñu ko joxee da koo sotti ci suuf bam di ñetti yoon. Bi mu paree dafa dajale suuf sa ëmb ko fas ko. Sëriñ bi bàyyi ko xel, laaj ko, moo ne ko: yow Babacar, li nga def loo ci jublu? Mu ne ko damaa xam ne dul ci benn jëmm rek, te man li ma tax a jóg mooy sama as, ndax loolu la waxanteeg moom ba muy jaayanteeg moom ne ko làmbaay moom tax a jóg. Suuf soosee da koo jël tasaare ko ci mbooleem teen yi, jox ko mag ñi, ñun ñëpp jëfandikoo ko. Moo tax tey fii ci yoonu murit, fépp foo xam ne làmbaay làmbaay nga fa, fu ñuy taxawal lu jëm ci diina ak yoonu murit, ñu fës ca lool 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 lool. Ndono la loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci mag ñi, waaye bàyyikoo ci barke Cheikh Babacar. Moo tax bi nu demee rek ngir jiima nettali lenn ci histoire boobu, dajee ak juróomi fan ci weeru Shawal di màggalam, doon wax ne: aadda shaayan lahu Cheikh al Xadimu falam yasrab bi fakrim bihi min saamihil himami bal sabbahu fi turabin summa shaara bihi wa fii ba wal sabba fi. Kooku mooy Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Histoire bii nag ka fekkee woon ataaya ja moo ko nettali, ku ñuy wax Serigne Aliou Ndiaye Mbaye, ni histoire boo xam ne bu dëggu la, te Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane moo defoon jëf jure joojo. Ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu ko, sàmmal ko njaboot gi. Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane bokk na taxawaay yoo xam ne taxaw na ko foofu ci Lambaay. Xam ngeen ne wala doo nga ab tarbiya, diir bi muy def fi muy jàngee léeg-léeg mu yàgg lool ba du mën a am métier, wala boog métier mi muy am at yi dana tax du ko mën a am. Waaye moom ci xereñteefam ak ci yaatalam ak ci nangoo kasbul xalaal, muy dundee saw ñax, bi mu domee ba jama jamono ba jëmmi jamono mu yëg ne am na ay yoo xam ne am na ko ci wàllu mbay mi ak naataange ji mu waroon na am, di ko dajale addiya di ko yóbbul sëriñ bi. Mu tànn ñenn ci mag ñi, jox leen digal ñu dem foofu ci sow jant ci Ndakaaru ngir sàkk fa lu lew. Bokk na ci ndénkaan yi mu leen joxoon, mu ne leen: bu ngeen demee na leen dërëm bu lew gënal jënn junni bu lewul, na leen dërëm bu lew gënal junni. Su ngeen demee bu ngeen xeeb benn métier. Loolu la koy firndeel mooy bu ngeen demee ci ni jëfandikoo, la ca ëpp mooy bagage yoo xam ne seeni borom jëfandikoo nañ ko ba noppi, ñu jël ko defar ko, nga ñëwaat jënd ko ci ñoom. Te nii waana nga ñëw foofu nga defar ab kër ba mu yegg ci Dakaaru te ñëwoo ci pàkku Lambaay yooyu jël jënd si fa lenn ci bagage yi. Kon loolu ñu ngi ko am ci ndimbalal Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Ndongo yi nga xam ne ñoo ne ci daara yi, jamono boo xamee jàng nga ba sam njàng yegg, boo nee cëpp pàkku Lambaay ñaari fan di nga am loo mën a mos, loo xam ne di nga ci mën a dimbali sa njaboot. Loolu ñu ngi ko am ci barke Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. Kon Cheikh Babacar mii de mbooleem loo xam ne bëggoon na ko ci Lambaay am na ko. Li koy firndeel mooy mbooloo mii toow ñu baree bari ñu ngi bàyyi ko foofu ci Lambaay, waaye ku fa dellu di nga xam ne dëkk dëkkub taalibe la, waaye dëkkub islaam la, ndax mbooleem symbole islam la moom nga njëkk a feeñ, moo lay njëkk a feeñu, muy jumaa yi ak daara yi. Loolu nag bu ko amee, li ko may rek mooy jaayante gu mu jaayante woon ak Serigne Touba, waaye fas yéene gu mu façon yéene tasaare islam Lambaay ba mu tasaaroo fa tey. Ñu koy ñaanal borom subhaanahu wa taala mu yokk ay xéewalam, taas ñu ci barkeem. Kon ci tënk rek loolu lan bëggoon a andi ci Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, ndax waxtu wi xat na, waaye li nu waajoon ëpp na loolu. Ñu xam ne nag ci yaatal ak islaamam ak yaatal yoon wi, mbooleem ay dëkk yu bari yi mu sañcoon yépp, li taxoon mu sanc ko mooy da koon sanc ngir jàngale, sanc ko ngir yar, sanc ko ndax liggéey. Kon Babacar Ndiaye Thiargane moo ngi noonu. Ginnaaw jëf jure ji nag, wax ji Sëriñ Moussa Ka waxoon bi may door ne islaam di jooy yënket ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Jamono jii bu sëñ Moussa Ka doon bindaat day wax naan islaam jafar yaatu ba dootul gàddaay ci sawu jant fen du mel ni làmbaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Mbokki jullit yi fi teew, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di balu xàq ñëpp.
Di ñaan ngir jëmi Sëñ Tuubaa, képp ku bëgg a fekke déwén na nga déglu. Soxna yi, déglu leen tuuti. Di nuyu Cheikh Ahmed Al Badawi, doomam ji mu àndal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu guddal seenu fan, wéral seeni cër.